Premier ministre la ñuy waxtaanee ci réew mi.
Waaw, loolu nag moo ko àdduna ñoo ànd. Di ko masawu ndax neexul nga yoroon yëf yi téye ko sa loxo. Xam naa ne 2 fan yi mu ko ñàkk rek, xamee na ci lu baree bari, xam ne àdduna du dara bu dee nit la. Ndax àdduna mën na xëy def la buur, gont def la baadoo la.
Wallaay, Yàlla moom lépp.
Mën na xëy def la baadoo la, gont def la buur. Moom mooy àdduna.
Mbiru Yàlla la.
Moo tax daanaa ko wax sama intervention naan cër bu fi Yàlla jox nit ba tax ngay fuuy di tëb di dal ci kaw nit ñi, ëllëg Yàlla mën na koo jël ba nga tolloo waat ak nit ñi, ba gën a suufe sax nit ñi. Kon ku ne na ci bàyyi xel te ni mu doon doxaleek man nag bëgguma woon ñu dàq ko, dama bëggoon mu démissionner ndax moo doon gën ci moom.
Mais moom waxoon nañu ne du tekki ndombal.
Loolu nag moo ko yàqal fi mu ne nii. Parce que dàq nañ Sonko, mel ne dara xewut.
Waaw, surtout.
Au contraire sax am nit ñoo xam dañ ciy béggee que jubilé, te ñi ma ci xam moom lañ voté loon. Maanaam ñi ma xam ci ñuy jubilé.
Ñi doon jubilé.
Wax dëgg Yàlla, ñi ma ci xam ñoom lañ voté loon.
Ce qui veut dire que Sénégalais yi ñu ci bari découragé
moo tax demam ba mu ko waree def, defu ko. Daaw mois de mai daaw bi mu toogee ne dëkk bi amul autorité, ci ca suba sa la waroon démissionné dem yoonam. Kon heure bi réglé waat na fi partem, def ay affaire am ba taxaw nekk chef de l'opposition. Fa seenee waajal 2029, lu ko Yàlla may mu jël.
Mu jël waaye.
Mais nag dafa yeex a génn. Loolu mooy problème bi. Moo tax doon naa ko wax fan yee naan ko boo moytuwul sa dem bi dina trop tard. Dem bi nag daa trop tard.
Waaw. Mais Diomaye quand même, Abdou, est-ce que bokk nga ci ñi mu bett? Parce que ñu bëri dañu jàppoon ne digganteem ak Ousmane Sonko combine moo ci nekk, dañu nekk di comploter derrière les Sénégalais. Mu mel ne décision bi mu jël vendredi daanaka décision la boo xam ne bett na Sénégalais yu baree bari. Est-ce que bokk nga ci ñi mu bett?
Waaw, xam nga man mënu ma woon ne da doon mënu ma musuma gëm complot, musuma jàpp complot. Parce que dama jàpp ne bu dee complot, ñoom ñaar ñëppay perte. Parce que complot boo koy def day fekk nga war a am loo gagné ci complot bi. Mais complot boo xam ne yow doo ci gagné lu dul perte ci ay sympathie, boobu complot ban genre complot la? Man loolu moo ma jaaxal.
Ak ban njëriñ la C'est très important.
Ak ban njëriñ lay amal? Parce que du àdduna du neex ba ñi la voté lu toll ñëw voté la, te ñi nga xam ne ñoo jëloon seeni carte fal la, buñ la gisee ngay complot dootuñu la falaat.
Ça c'est sûr.
Loolu mooy sympathie yi. Xam nga militant soo doon complot di xeex fii di cëppi cëppi ci mbedd bi, bëgg na la pare.
Bëgg na la ba pare.
Mais sympathisant moom moo lay xool, xool sa programme, am yaakaar ci yow, voté la, te ñooñu ñoo leen fal. Léegi bu ñu fi nekkee di complot, ñooñu duñu leen voté laat, te bu dee seen militants yi rek mënuñu leen a fal. Foofu rek laa tegoon ba ne jàpp ma nit ñi dañuy complot, parce que buñ complot ñi ngi Yàqal seen bopp.
Ñu ngi yàqal seen bopp.
Ndax ñi leen gëmutoon ba voté luñ leen, wanuñu tax ñu leen di gëmaat. 46% yi, Diomaye Faye wanu leen loo xam ne dina tax ñu retourné wu pour jàppale ko.
Ñu retourné.
Ba léegi wanu leen ko. 54% yi mu amoon, seen yaakaar xaaj bi këpp na. Kon gisuma daal fu muy jaar ba complot teg xel ak ñoom ñaar ñëpp bu ñu àndoon la à 100%, ñoom ànd ndokk benn. Nii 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 dem élection, mënuñoo gagné opposition bi, parce que tegu ci fii lu tax ñu leen war a voter.
Ah Abdou, loolu nga jàpp? Xanaa gisoo keroog li am cité góor gi bi ñu dàqee ngóor si waa ji, gars yi demoon nañu.
Li ko am moo am université rek, ay gone génn di yuuxu fee, ay gone génn di yuuxu fee.
Kon université moo feelu cité kër góor gi.
Waaw, Jeex na tàkk. Ñoom ñoo entre ñoom la woon nag. Ah, maanaam bu meloon Sonko bu meloon na mu war a mel. Bañ ko dàqee la étudiants yi génn dajeeg waa cité kër góor gi, affaire yi la bëjoo.
Bu doon mi ngi am aura bi mu amoon ba tey.
Ah, ambulant yi génn. Yëf yi yëngu, nga gis enseignants yi commencé tiwit yeeg professeurs yi. Mais Sonko bi ñu ko dàqee ne maaral nga dégg borom xam-xam yi, bindkat yi mag yëpp nemm lañ def.
Ci ginnaaw sax am na kilifa yoo xam ne ci réew mi daanaka dañoo santaat Yàlla ne alhamdulilah. Kon Sonko tolloon na foofu ak réew.
No Tolloon na foofu nit ñi, parce que Diomaye ko ëffal ak nit ñi. Sonko dama ne ko ki nga doon ki nga daan maanaam ñi jël conseiller politique, bu dee da nga leen doon fay xaalis, bind leen ñu delloo la sa xaalis, parce que amuluñ la benn njariñ. Parce que yow nan ngay ñëwee dénkuñu la réew, dénkuñu la réew, ñu fal benn waay, waa ji jël la fal la ne la liggéeyal, nga jël lépp coow lépp yanu ko, yaay xuloo, yaay tëkkuwaate, ku ñu war a tëj yaay wax, ku sàcc yaay wax, ku ñu duma étudiant bu ñu duma nga ne mana, ambulant bu ñu dëgër piir nga fëgg sa dënn mana, jàngalekat bu ñu dagg salaire nga ne mana, BTP bu ñu arrêté maçon yi tambambalu nga ne yow.
Nga ne yow.
Loolu yëpp di lu bon.
Lépp lu baax nga féetewoo.
Léegi lu baax li ngay féetewoo ci wax la rek, mais wane woo ko. C'est-à-dire que yu bon yi nga xam ne moom moo ko doon féetewoo ne moom la. Xam nga da nga ko doon gis.
Mais yu baax yi mu doon wax maanaam doo ko gis. Diomaye it wéeru, am benn barrière am bu nekk digganteem ak nit ñi. Nit ñi duñ ko xas, nit ñi duñ ko saaga, nit ñi duñ ko wax dara, mu wéeru jàpp njàmburam.
Lépp di këpp si kawam.
Naqaram dëdd ko. Sonko tam di jaay guerrier, di fëgg dënn. Mana mana mana. Diomaye dem ba xam ne nag, man bi ma déggee Diomaye commencé soppeeku naan nañ may nit ñi jàmm ak nañu jàmmal nit ñi. Abdourahmane Diouf génn fee, xam nga Abdourahmane Diouf ay Diomaye, Diomaye Abdourahmane Diouf. Naan ay justice kii impartial duñ ko nangook, justice dafa war a tëddee njaaxaanaay. Ma ne ah, problème mu ngi bëgg ñëw.
Justice des vainqueurs du fi am.
Waaw. Diomaye ñëwaat, nga gis ñaari discours yu mujj yi, ay reddition de compte yépp moom sànni na ko ci àll ba, waxatul lu ci jëm. Mook Sonko nga xam ne bokkutuñ sax yoon. Sonko mu ngi ci jàpp tëj, Diomaye ngi ci tijji.
Keroog assemblée sax dégg nañu ko muy ŋàññ ñi nga xamante ne moom mooy les magistrats, comme à ses habitudes. Ñu bëri nemmeeku nañu ne la plupart du temps Ousmane Sonko bu jëlee kàddu rek dafay diŋat wala dafay Critiquer
Loolu ay erreur la. Loolu moom bu ko mënee bàyyi na ko bàyyi, erreur la.
Dafa mel ni amagul satisfaction ci
Waaw, bu ko mënee bàyyi loolu na ko bàyyi, erreur la. Xeex ak magistrat doo ci am ndam. Surtout koo xam ne yow leader politique nga, am avenir politique, am aspiré pour jiite réew mi. Te ñoom ñooy valider say candidature. Ñoom boo amee problème ñoo lay atte, ñoo lay. Moo tax xanaa politiciens yi li tax ñu ragal magistrat yi, seen carrière politique yi kese la. Man boo gisee ma ñëwee leen, man sax awma carrière politique. Sama casier judiciaire boo ma ko joxoon mën naa ko xotti. Parce que dama ne casier judiciaire ak wërsëg du benn.
Du benn, effectivement.
Mais politicien bi moom politique boobu la yaakaar. Te ay këyit lañ koy laaj. Te magistrat yooyu ñoo koy valider, moo tax ñu war leen di moytu. Moom nag du leen moytu, day dal seen kaw, songu leen, wax yooyu yëpp ay erreur. Te man yaakaar naa ne dina ko bàyyi. Am naa ci yaakaar. Waaw, foog naa ne moom li ko dese nii ci mbirum opposition bi nii, foog naa ne yooyu dina ko teg ci suuf. Parce que nag su ci demee tam du ci am lu ko neex. Te mën na ci am problème. Bu toll ne màggalu Tuubaa.
Dafa mel ne
L'essentiel ku war a soppi taxawaay la nag, parce que li ko Yàlla may ci nit, li ko Yàlla may nit ñi di ko topp, loolu mënoon na ko utiliser beneen côté. Mais doo ko utiliser di song nit ñi, doo ko utiliser di attaquer nit ñi, doo may nit ñi jàmm, ku wax ñu saaga ko, say nit di song nit ñi, ah problème yi bari ba nit ñi dañuy dem ba yow ci boppam même bu ñu la bëggoon da nga leen di soof.
Effectivement.
Am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, mais dañ dem ba commencé leen soof parce que mu ngi wax, wax ji mu ngi bari, mu ngi Menacé nit ñi, mu ngi tëkku nit ñi.
Sentiment bi day changer.
Man gis naa ci maire boo xam ne moom la voté la, mais keroog bi mu taxawee naan ñii dañ leen war a tëj, dañ leen war a dugal ci kaso bi, keroog la ko maire bi bàyyi. Parce que maire bi bëggul kuy néewal doole ay nit, bëggul kuy tëj ay nit.
Sénégalais bëggul Loolu, oui. Mais dafa mel ni amagul satisfaction ci tëj geeg tijji gi sax, parce que boo seetloo li tax muy ŋàññ magistrat yi, lu si ëpp mooy mbirum reddition des comptes. Peut-être ñiñ fi jàppoon bàyyi leen, ñi ci bari ci ñoom moom jàpp na ne seen place du si biti parce que dañoo lubal alalu réew mi.
Parce que Yooyu erreur la. Xam nga ku lubal alalu réew mi du moom moo ko war a wax. Te boo bari na ci yu bari nag, waxam indi na yàqu-yàqu yu bari.
Ci réew mi.
Waaw, waxam maanaam ci dossier yi, waxuma réew mi, dossier yi, waxam indi na ci yàqu-yàqu yu bari. Dossier itam yàkkamte indi na ci lu baree baree bari. Am na ci ñoo xam ne dañuy def, mais gis fi ñuy jaarale procédure ba moo dul yoon ba.
Jaar yoon.
Moo tax lépp day yàqu.
Lépp day yàqu, li ñu war a gis exactement
Doo ko gis. Léegi fi mu ne nii am na ñu def, mais mënoo leen a jàpp. Xam nga lu tax? Da ngaa njëkk a jàpp ñi deful. Maanaam boo jàppee ñi sàccul, ñooñu génn. Pour nga dem jàpp sàcc yi day compliqué.
Compliqué.
Parce que looy teg ci taaba ji, koo jàpp fës na na.
Fam jaaroon rek.
Fam jaaroon ak diw la. Parce que moom Sonko moom la utiliser woon contre Macky Sall.
Macky Sall,
Ne fi mu jaar ak Karim, fi mu jaar ak Khalifa la bëgg a jaar fi mu ne nii képp ku Jomaay ne eh kaay réduction de compte, da nga naan fi mu jaar ak Farba Ngom la bëgg a jaar ak man, fi mu jaar ak Tahirou Sarr, fi mu jaar ak Mansour Faye, wut lay muuru.
Jaar ak man, Mansour Faye.
Moo tax man la départ bi la ñu fausé, parce que li magistrat yi waxoon ñoom defuñu ko woon. Magistrat yi bi ñu defee seeni rapport dañoo defoon ay recommandation. Ñenn ñi mas amul benn magistrat bu santaane woon ñu yóbbu leen kaso. Alors que ñu bàyyi fa la magistrat yi wax, ñoom def seen xelu bopp, def seen xolu bopp, mu jural leen lii. Gis nga bu ñu ñamoon ci rapport yi, bàyyi cour yi ñu dem auditer normal, def seeni recommandation ñëw teg, xaaj bi kenn du rëcc.
Xëy na dinañ gis li ñu waroon gis.
Merci beaucoup. Mais yow boo jëlee sa IGF yónni ko mu auditer la, au lieu que Cour des comptes certifié ko, nga jël pré rapport bi dem jox ko magistrat bi, moom it delloowu la ko ne la complément, mu ubbi ci information judiciaire, ci naax saay rek la jëm.
Day vide.
Te dossier yu bari foofu la mujjee fi mu ne nii.
Effectivement. Loolu mooy indi dossier
Même ñii ci kaso bi seeni dossier foofu la mujjee. Parce que Moustapha Diop, boo ko toppee détournement deniers publics, Mais DAS bi, boo ko xasee bàyyi kay, Moustapha defatu fa dara.
Moustapha Diop, oui. Defatu fa dara, effectivement.
Parce que xaalisu ministère yi, DAS yi lañ koy jox.
DAGE bi la, ouais.
Léegi nag, bu fekkee bàyyi nga ko, lu mu may def moom moo jaaxal ñëpp. Bu dee wu kaawu Mahmadane Sarr, mënoo ko toppee détournement deniers publics, parce que xaalis bi waa trésor ak ko jox.
C'est comme le cas de Farba.
Même cas Farba, même Tahirou, yooyu yëpp foofu lay mujjee. Alors nag, fa nga waroon déparé nga déparé wul, fa nga waroon commencé, commencé woo fa.
Départ ba.
Départ ba moo faussé.
moo Faussé ba pare.